Waaw, keroog gars yi defe naa ne Thiès ba Dakar ay yaramu neen lu ne lañ def. Loolu mooy li ma gën a frappé et donc ci histoire li nga xam ni moom moo di wàllu làmb. Mais li ma gën a naqari nag ci làmb tey mooy làmb tey cosaan dee na, làmb aada dee na, làmb kenn xàmmeetu ko. Làmb booy ñëw ñaan la butéel bu mag bi teg ko bu ko dugal. Làmb joo xam ni mbër dongaleetul, mbër tuusatul, parce que léegi ñëpp ay chorégraphie, mel ni ku nekk Oscar des vacances moo am ci làmb. Làmb ji bari na ay règlement, bari na ay règlement, te mbëri léegi ardo la ñuy bëri. Il fut des temps stade Iba Mar, camp ba camp la gars yi daan daw bëri, parce que lundi baa taxoon. Mais gëm naa ne gis nga bu ñu génnoon quatre appuis, billaay nga gis mbër waada. Mais léegi làmb amatul, làmb dañ ko dénaturer complètement, te ragal naa ne tout boo moytul ñi ngi jëm ci MMA ba wala kon ñu jëm ci ay ring. Loolu bokk na ci li ma naqati ci làmb. Ba pare ay ponkal yu taxaw di dóorante, ngay avertir, di dagg xaalis. Mais je pense que ni Tyson la mu doon wax bu njëkk, gars yi di ko bañ, mais moom tey histoire du ko jox dëgg, parce que dafa doon wax ni man sport business laay def. Mais gars yi gëmuñu woon loolu. Tey léegi tout le monde, promoteur bi, tout le monde, ñëpp dañuy def sport business. Et donc sport bi nag bu amee business, parce que léegi logique ba la taxoon jóg ñun suñu taarix dootul am. Et donc cosaan boobu yàqu ci làmb, parce que làmb daal war nañ delluwaat wël bi gàngal, parce que fi ngay xamee guerrier nii ko man, parce que ponkal moo xam ni ay trois appuis ak mbagg mi dafa laal fii, parce que wël bi gàng laal li xatar bi sulli nooju woy la jargandalu, xeet yooyu bëri yooyu yëpp amatul. Da nga gaa daan da ngay bëre ba naaw troisième pied, xeetu bëri yooyu gisatuma ko. Léegi ñaar la gaa yi bëre, ardo ak quatre appuis, jeex na. Et donc loolu mooy waral amateur yu baree ngi nii dematuñu làmb. Beneen bi ci topp mooy li ñu dugalaat ci làmb muy pay-per-view. Pay-per-view mooy lan? Gis nga technologie de l'information et la communication. Sénégalais yi ngeen déglu ma, ñett ngi nii yoo xam ne il faut nit ñi bàyyi ci xel. Le fait de dire la vérité, ça ne nécessite pas de faire beaucoup d'efforts. Jaamu Yàlla jërul yuuxu te naan te xewe na naa nitee fi ne. Pay-per-view bi gars yi dañ koy craquer, bu leen ci kenn nax. Technologie bi dafa avancé, boo defee ni mën nga verrouiller yëpp, loolu ay wax la, te loolu dafay dem ba yàq làmb. Bu njëkk, bul fàtte ni sponsor bi njëkk dugg ci làmb, il faut nit ñi ñu leen di fàttali, ñaabu Shell Sénégal moo njëkk a dugg ci làmb ak LM, les cigarettes LM, bañ naan sportif waruñu koy kii. Yooyu fi la ñu fekk, yooyu fi la ñu fekk. Boobu sponsor taxu woon jóg làmb, nit ñi ñoo daan bëre pour am li nga xam ne moom moo di ay victoire, ainsi de suite. Te booba làmb day fees. Booba il fut des temps rajo bi lañ lay joxtale làmb rek, mu jiggi ci journal bi lañ lay wan ki daan. Mais tey bu ñu demee ba làmb toll fii, bu waxtaan neexee rek dëgg des nañu ko gërëmee ki nga xamee ni moom moo di 2STV ak Bécaye Mbaye. Bécaye moo yóbbu tey làmb fu ne ba.